Te jëliyaat yooyu daan am diggam ak yonent bi ak mbiri diine ji ak seen mbiri àddina yiñ ko daan laaj, mu koy ubbee la dajale foofu ci ndigalu te Cheikh yëgul. Sidi Ali Harazim dajale ko, dajale ko ba mu yàgg, Cheikh Tidiane yëg ko. Cheikh Tidiane ni nañ ko xotti, fa amara bi tamziqihi, nañ xotti téere bi. Yonent bi ñëw entre temps ni bu kenn xotti téere bi, ni innahu kitaabi ana allaftuhu, man maa bind Jawaahir ma. Waaw, loolu mi ngi ci ifaada. Yonent bi moo ni Jawaahir téeréem la te moo ko sos. Kon nga gis Cheikh Ahmed Maulana Cheikh mbiram amrun ilahiyun. Te dama koy wax toujours ci daje yi ñuy dem, may wax ni Cheikh moom pour mu nekk sëriñu nit ñi, loolu nekkul woon yitteem, nekkul woon problème am. Moom dafa am lum doon wut. Yonent bi nag moo jël tariixa bi jox ko ko.
Mais maa ngi la laajoon kan ak kan la jàngal ci loolu nga doon expliquer. Barada nga ma wax ak Harazimi.
Sidi Alil Harazim Barada bari na. Mufaddal Shaqaat, Abdul Wahab ibnul Ahmar, Sidi Mouhamadil Ghali Chérif.
Léegi su ma la doon laaj xam-xamu Damrawi, parce que moo jàngal diw rek dafa yomb, mais diw moom ban niveau la amoon ci xam-xam?
Waa Damrawi dafa dem ba Cheikh yonent bi digal ko ni ko sa taalibe la, mais dee ko ziyaar. Damrawi chaque une heure de temps day gis.
Mais loolu may la, waaye du xam-xam xanaa.
Noonu la xam-xamu téere bi bëtte woon. Xam nga nitu Yàlla yi lan la ñuy doyee gis yonent bi? Dafa am garantie boo xam ne Cheikh Ahmed ku dul gis yonent bi amagoo ko. Parce que am na luy dund ci ñun lu bokk lu yonent bi énergie am buy dund ci ñun, bis bu loolu di dee ñu yàqu. Loolu nag ku la ko gën a dundule moo la ko Yàlla.
Est-ce que
Xam nga ci sa muhammadiya ji ci yow ci ngay jariñoo ci Yàlla. Dafa mel ne nit ñi dañu nekk benn machine ordinateur wala benn téléphone boo xam ni dafa am système buñ ciy installé, mu dindi virus yi, ñu mën a jariñoo application yi, données yi ak fichier yi, lu ci nekk mën a dem ordre bi ñu ko soxlaa, li ñu war a mu mën a dox, ñu mën a paramètre téléphone bi mu mën a liggéey, bu dee machine it mu mën a fonctionner comme ni ñu ko bëggee. Système boobu nag ci doomu aadama mooy xaqiqatul ahmadiyya. Dafa am ci yonent bi loo xam ne bu installé woo ci ñun rek ñu jariñoo suñu diine, ñu jariñoo Yàlla, bu ñuy jaamu Yàlla ñu koy yëg mu saf ñu. Moo tax affaire bi mbiru xol la, mbiru yëg-yëg la ci wàllu xol.
Ok.
Parce que
Léegi ginnaaw bi Seex jàngee am xam-xam nii, moom dafa bëgg nguur, mu bëgg a coloniser nit ñi, mu xam ne amul ay soldat, mu ne xaaral ma nax nit ñi ci xam-xam, créer suma benn affaire, tuddee ko suma kër nijaay muy Tijaaniya. Ba pare dégg naa moom da doon dem ci yeneen tarixa di def comme pion, di jéem a lijjanti ñooñ la ñuy nekk, mu dajale li ci la créer moom mbiri boppam nag. Yéen ci ngeen nekk mooy Tijaan yii.
Ok.
Loolu laa dégg, dama ko dégg, loolu wér na wala wérul?
Loolu wérul. Bi ci njëkk dama lay wax ni la Maulana Sidi Ahmed Tidiane moom wutul woon tariqa, moom Yàlla la doon wut bi raxul dara. Doon na ko làmb fu ne nag, wër na ko ci ay sëriñ, jàpp na tariqa xalwatiya, benn nit la ko mës a jox. Jaar na ci ay nitu Yàlla yu bari ba mu dajee xut bu mag boobu ak saqafi. Cheikh Tidiane egg na ci xut bu boo xam ne biñ ko wanee Cheikh dari du gisee ak nit, day bind, day def muraasala. Cheikh day bind mu bind, ndax nee na eggoon na ci martaba ku ko xool bis boo tàggoog moom da ngay faatu.
Maanaam nit kooku moo toll foo xam ne boo ko xoolee sooy ñibbi dee.
Waaw, parce que mën li ngay yëg ci moom ci anwaar muhammadiya yi dina neex ci yow, plaisir bi dina egg foo xam ni ci zawq li ngay yëg, bis boo feree ci loolu, bu ngeen tàggoowee rek sa ruux dootul àttan dund. Waaw, ndax rabbaniya. Góor googu bi mu agsee bëkk néeg bi ni ko da ngay bindanteeg Cheikh Tidiane, bi mu bindee mbind mi ay signe rek la def. Cheikh Tidiane dégg ay junjam, dégg rumuusam, tontu ko. Mu gisee ak Cheikh, la mu mujj wax Cheikh mooy date bi muy faatu, ni ko te nga dimbali sama doom, dimbali sama bëkk néeg bi, te mi ngi doog gis Cheikh, ak jox ko mbootam.
Est-ce que
Dégg nga, pour wax la nag ni Cheikh Tidiane mbiram mbiru Yàlla la, moom yonent bi moo ko dab ci Abi Samghun. Yaa ngi dégg? Yoor yoor la dab Seydi Ahmad Tidiane yi.
Wala ban at xam nga ko?
Ah?
Xam nga at beeg bés bi?
Ci 46 ans ci dundu Seydi Ahmad Tidiane yi.
Waaye yow
Loolu dafay tolloog 1280, ah?
yow xanaa lépp nga xam. Yow xanaa lépp nga xam ci Seex nag, yow booy yi topp nga Seex de.
Waa, xam nga Maulana 1150 la gane àddina.
Loolu tam xam nga ko.
Léegi 1231.
Ma ne loolu tam xam nga ko, kañ la gane àdduna?
Waaw, 1150 la gane àddina.
Léegi?
Waaw, alxamis ji mujj ci safar.
Ah, ak weer beeg bés bi yëpp tamit.
Waaw, léegi nag dafa am lu ci yéeme, mooy Cheikh Tidiane bi ko fatxu bi dabee Tlemcen la ko fekk, mbiram ubbiku. Mais bi ko yonent bi di dab ci mbeddi Abi Samghun laa wax, di ko jox tariqa. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Yonent bi dab Maulana Sidi Ahmad Tidiane. Loolu 1214 la.
Booy bi garaaw na de, ay dat ak yëpp lay xam ak ay at. Continue.
Ni ko yonent moo ni Cheikh, yow sama doom nga, yow ana murabbiika. Ndekete Cheikh sëriñ yi mu doon wër doon nañ ko defal ay tarbiya, doon na fa wut Yàlla, doon na wét ci xalwa, doon na jublu Yàlla rek ngir Yàlla. Mais dafa am benn tarbiya bu des boo xam ne yonent bi rek moo ko mën a defal nit. Yonent bi nag ni ko yow man nga doon xaar, maay sa sëriñ, li nga bëgg maa la ko mën defal. Ana murabbika wa anta waladi, yow sama doom nga. Mais da ko takraar nag, anta waladi la ko wax, anta waladi, anta waladi. Dégg nga li ma wax?
Maa ngi déglu bu baax li ngay
Anta waladi bi, anta waladi bi dellu ci xaqiqa nag, parce que booba fekk na ñu teg CV wam ak casier judiciaire am ci scanneru xaqiqa ba mu set. Est-ce que xam nga ni ñu amee suñu problème fii ci ku sa casier judiciaire taq nga am ci yoo jaar, di nga dem ba toll ci foo xam ni am na fonction yoo xam ni kenn dootu la ko dénk, am na yoo xam ni kenn dootu la ko nommé. Loolu ci puy Yàlla bi la njëkkee.
Maanaam casier judiciaire Yàlla da koy am.
Exactement, dafa am diiwaan. Cheikh nag ñu yóbbu casier judiciaire am ca Duratul Bayda.
Fan mooy Duratul Bayda?
Ah, foofu nag pencu Yàlla ñett a fa am. Ordre bi fa am, coobare Yàlla ci jiitu, yonent bi, signature yonent bi al muhammadiya moo ci topp, secrétaire u Seydina Aliyun, témoignage u malaikatul muqarrabin, Jibril jiite leen. Ku ñuy nommé fa lañ lay nommé.
Mais yow garaaw nga de.
Mais Mohamed, doo yéemu état yi ni ñuy demee système par système, kii def 12 ans, kii def 10 ans, kii def
Ak ay référendum, ñi naan socialiste, ñi naan démocrate, patriotisme, nationalisme.
Exactement.
Exactement. Waaw, doo gis ñoom nag li leen carte defal. Léeg-léeg loolu ba benn kër nga gis benn kër gu ko leer defal. Gis nga ko kër Cheikh Al Hadji Malick. Gis nga ko sa maam Mawlana Cheikh Ibrahim.
Wallaay dëgg la.
Gis nga ko sa kër maam Cheikh El Khadim.
Wallaay dëgg la.
Waaw, seesu teraanga boobu la ca teg seeni njaboot. Ko voté ca diiwaan waay.
Allahu akbar.
Dafa am toujours problème bu ñuy am. Dama ni pourquoi ñu nangu li gën a ñàkk solo ci nit bu feebaree dañ koy faj.
Mais yow taalibe sëñ Alaaji Abdou Cissé Al Ibnu moom moo la yar nii yow.
Mooy sama sëriñ, moo ma jox tariqa ci dundam, barkeelu naa ci moom ci lu mujj ci dundam. Sëñ Abdou bu ma yaroon ma raw ni.
Maanaam ci ron sëñ Abdou am na ponkal yu la raw yow.
Man ki ma jàngal taalibe sëriñ Abdou la, sëriñ Ousmane Niang, di sama nijaay, di sama sëriñ.
Ah non, da nga koy sagal rek, waaye yow réew mi
Sëriñam moo ko jox tariqa bi, moo ko ub.
Réew mi moom yaa fi raw, da nga koy sagal rek. Yow kooku sax siwul, kooku kenn xamu ko moom. Ki nga wax nii kenn xamu ko.
Maa ko xam, man bi mu jàngal maa ko xam.
Waaye nag dineen jaar ci yow, dineen jaar ci yow xam ne jàngalekat bu Yàlla may la, waaye yarekat la.
Exactement, wallahi, wallahi.
Kooku moom xamuñ ko moom, waaye xam ne kala yar mën na.
Léegi nag ma wax ni nangu nañ ci wàllu xol ci Ahmed.
Waaw.
Yonent bi moo ni nit li gën a tedd ci moom mooy lumbu wii xol.
Dëgg la.
Waaw Mouhamed, da ngay xool nit bu dee feebaru yax la am, am na ñoo xam ne ci loolu la ñu spécialisé, ñoo tudd nan. Bu dee feebaru deret, bu dee feebaru xol, bu dee feebaru bët, am na cardiologie, am na nu mu tudd, mbooleem yi tawat ci yaramu doomu aadama, d'accord nañ fu koy faj. Bu dee xol ci suñu hôpital yi cardiologie.
Am na.
Yaa may dégg? Am na dermatologie. Pour deru nit rek am na lu koy faj. Bu dee wàllu nopp rek, yaa ngi dégg? Léegi yooyu yëpp yonent bi néewul moo ëpp solo, xol la waxoon moo ëpp solo. Ci wàllu baatin, ci lu spirituel, yaru Yàlla, ñu ni xol kenn du ko faj. Te yonent bi moo cité ci Alquran, Alquran moo ñu nekk, yonent bi wax ko, fi qulubihim maradun, ndekete kon xol bu feebar am na. Loolu moom daa defe naa ñuy weddi tarixa d'accord nañ ci parce que Alquran a ko wax.
May ma ma ñëw.
Ah.
May ma ma ñëw. Maa ngi leen di fàttale yéen ñiy seetaan ne kii Serigne Souleymane Diop la tudd, ñu koy wax Al Amin. Ndaw la loo xam ne man ni ma weddee Cheikh ak ni ma ko bañee woon, moom daf may dimbale, mu ngi may wax ci Cheikh loo xam ne xaw ma ko woon. Man dama déggoon ne Cheikh chrétien la. Wax naag man ba ne ma musta doon chrétien, waaye sëtu yonantu la sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare wax ko ma weddi ko, mu commencé ma ci bàyyu Cheikh ba ci yonantu bi. Ma dégg na Cheikh Tidiane amul xam-xam, mu wax ma ka ko jàngal ak nam ko jàngalee Alquran. Mu ne ma à l'âge de 21 ans, mooy age 21, fekk na Cheikhu Tidiane jeexal na mboolem fànnaay xam-xam. Man loolu xaw ma ko woon. Mu tegal ma ci it ñi Cheikh jàngal ak ñam yar. Ma jàppoon ne Cheikh politicien la boo xam ne day yàq diine ji. Mu may indil misaalu lan moo jox tarixa bi Cheikhu Tidiane ak lan mooy njëriñu tarixa bi. Bu paasee li ci la ñuy dugg. Ma di leen wan ne dafa am benn organisation bu tudd Legal Chaperone. Legal Chaperone boobu dafay dimbale immigrant yi nekk biir États-Unis d'Amérique. Dañ leen di taxaw ba ngeen am seen social security, taxawu leen ba ngeen am working permit, taxawu leen ba ngeen mën a jàngi, mën a liggéey. Pour jokkoo ak ñoom, dinaa la jox numéro bi ci français ñaari yoon, jox la ko ci anglais. Da nga koy jéem a bind. Bu ma woo di ma laaj numéro, da ngay def 301 814 3699, 301 814 3699. Loolu mooy 301 814 36 99, 301 814 36 99. Ma fàttali leen yéen ñiy seetaan, Ne bëgg naa ngeen jàpp ci businessu Àndala Buri bi, ndax ñu mën di am jotaay yu mel nii, di indi boroom xam-xam yi, duñu jëw, duñu fen, duñu sos, duñu kaa, di wax ci liy jëriñ doomu aadama, nopp yi di dégg tiyaabo, di taxawu nit ñi. Àndala Buri nag moo may jàppale. Àndala Buri lan lay def? Garab la pour góor. Te lan leen ko defaree? Plante. Mooy lan? 100% naturel la. Yéen a ngi dégg. Àndala Buri boobule dafay faj hémorroïde interne ak externe. Gaaw a daanu daf lay dimbale. Wooteel ci numéro bi, dina la ko jox ñaari yoon ci français, jox la ko ñaari yoon ci anglais. Da ngay def 372 77 372 9696, 77 372 9696. Loolu mooy 77 77 285 38 38, 77 285 38 38. Boo defee loolu dina la mën a dimbali. Yéen ñi nga xam ne da ngeen am seet yu bees, nekk ci kër yi, bëgg am teraanga, ngeen bëgg lal bu baax, lal bu yaatu boo xam ne boo ci tëddee day mel ni yaa ngi àjjana ci biir àdduna. Rama Déco 221 moo koy jaay. Rama nag jokkook moom dafa yomb. Moom bu fekkee amoo dara dalay lebal. Boo mënta leb, demal nga sàcc lal yi nga yóbbu ko. Moom bëggut lal toog fi. Moom da ngay bëgg nga jënd, munoo jënd mu lebal la, munoo leb nga dem sàcc mu bàyyi la nga sàcc ko yóbbu ko. Rama moomu nag moo yëkkati lal bu cher may ko Laycha mi fi ñëwoon doon jooy. Mu ne man Rama liggéeykat la, duma gis jigéen amul fu mu tëdd may jaay te duma ko jox. Mu jox ko lal bu yàññ, lal bu doy waar. Rama moomu nag dama bëgg ngeen jàpp ci, ku ngeen gis mu bëgg a jënd lal rek yóbbu leen ko ci Rama. Lan mooy numéro Rama? 77 la 9. Xaaral ma xool ndax lii du numéro privé. May leen ma ma ñëw ci numéro Rama. Rama mi moom dina xam ne lebal na gor, lebal na teranga. Ana 77 939 17 31, 77 939 17 31. Loolu mooy 77 939 17 31, 77 939 17 31. Rama la. Yéen jigéen ñëpp jàpp leen ci publicité ko. Lal bi mu jox ndaw si mu ngi suma biir compte. Bu ngeen duggee di ngeen fa gis, ngeen tasaare ko. Ku def lu baax den koy dimbale. Neen di gërëm jàmbaar yi ndax yambar yi toog am seen place. Waaye su dee ku def lu baax ñu ignoré, defkat yu bon yi dañuy am doole. Looloo tax bon ñu bon ñu mel ni man am doole. Waru leen ñoo may doole, may leen doole ñu baax ñi. Rama Déco moo def loolu, bëgg naa mu siw.